Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Ñoom it ñu ñaan nga yàgg fi lool. Amin, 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 amin. Jërëjëf.
Auzubillahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdulillahi allasi bi ni'matihi tatimmu salihat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ñu mën di nekk di seetaan seen Istikhama ak Assirou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di santaat suñu borom mi nga xam ne moo ñu may ñu tàmbali tey jii, ñu jeexal liggéey bi nga xam ni moom mooy liggéey bi nga xam ne diiwaan moo koy liggéey ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, lu jaar ci Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye jël Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Souaïbou muy suñu jëwrin, man mi ma topp ci moom di adjoint coordonnateur. Muy liggéey boo xam ne day tàmbali benn fan ba tey jii di 15 ci weeru safar wi, te liggéey bi yëpp boo ëmb alquranul karim ak berndeel gan ñi, taxawu leen ba lépp lu yell ci gan ñu mën koo def nañ ko bëgg. Te loolu lépp itam ñu jublu ci rek liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu, waaye liggéeyale ko itam ci béréb bi gën a tedd ci ay bérébam, muy kërug boppam gi nga xam ne moom la tudde maskanu Xaadimu Rasuul gi nekk ci wetu jumaa ji. Muy liggéey boo xam ne tam nag lañ cay sàkku rek la sëriñ bi wax: Waqdi hawaïj allasina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Muy liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ànd ceeg Touba li abdin muridin sadiqin, ñuy mbooloo mu am Pastef di seti mag ñi, waaye ànd ci itam ak daayira bu ñuy wax Nooru Daare ni. Tey jii nag ñu koy doon tëj, dem nañ ci sëriñ Bas, ñaanante nañ, jàng nañ xatmul Quran bi lañ war a def, kàddu ya fa war a jib yëpp jóge ci Cheikh Mouhamadul Bachir, jóge ci Touba li abdin muridin sadiqin, jóge ci itam Serigne Abo mi nga xam ne mooy suñ coordonnateur, lépp jàll na. Li ñuy defaat rek mooy sant Yàlla, gën a sant Yàlla, gën a sant Serigne Touba Xaadimu Rasul ci liggéey bu rëy bii, di santaat itam mbooloo mi nga xam ne ñoo toppan suñ ginnaaw ñëpp ci toppin wu rafet a rafet. Liggéey bi yëpp nosu, mbooloo mi yëpp ànd àndin ba gën a rafet. Tey nag ñu egg ci rek tam fi nga xam ne mooy jeexital bi, di bokkaat di sant suñu borom subhanahu wa taala, di sant mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo bokkat nekkan ci bopp commission yi, waaye liggéey liggéey bu rafet boo xam ne si ànd ak déggoo, ànd ak bennoo, ànd ak boole xol yi. Kenn ku ci nekk itam fañ la jox ak fañ la joxoñ nga doxee fa doxin boo xam ne si macha Allah. Kon nag tey rek dañuy waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, ñaan suñu borom képp ku fi ànd nag ñun ci liggéey bi, suñu borom faj sa aajo ci zahir ak ci baatin, ni ko Cheikh Mouhamadoul Bachir ñaane, ni ko Cheikh Serigne Abo Mbacke ñaane. Yàlla na ñaan yëpp nangu. Ñuy santaat bu baax a baax seen Istikhama ak Assirou. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay ci liggéey bi itam rafet na lool, macha Allah. Boobu ba léegi ñu ngi ànd ak ñun, lépp lu ñu nekk ci programme rek ñu jël ko. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defalaat tawfeex, boole ñu defal ndimb bañ ànd ko déwén, ànd yokk ci zahir ak ci baati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoom it ñu ñaan nga yàgg fi lool. Amin, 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 amin. Jërëjëf.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.